الحمد لله للذي وسفري من كان في حضر أو كان في سفر.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen siyaare ci bis bu tedd bi nu nekk, muy bisu àjjuma, ci barab bu tedd bi nu nekk itam, muy juma. Di sof rek sunuy kàddu ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy tànn, muy ay jataay ñu di ko ànd ak yéen àjjuma ju nekk, li jiitu imaam bi def xutba bi ak li ci aju. Suñ waxtaanu tey, ñu am yéene indi ko, jële ko ci téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi tudde tontu ay bataaxel ak ay dénkaane yoo xam ne sëriñ bi moo ko bind, mu jëm ci jullit yi, waaye rawante nag ci taalibe yi. Muy téere boo xam ne bu bari ay njariñ la, te it lu bari ci ndénkaane yi nga xam ne sëriñ bi moo ko bind ñëw na ci biir téere boobu. Bunt bi ci tànn muy bunt boo xam ne sëriñ bi tënk na ci lu bari ci ay ndénkaane yoo xam ne képp koo xam ne xam nga ko te jëfe ko, njariñ li fii ngay tàmbalee di ko gis. Sëriñ bi nag lim tàmbalee ndénkaane yi dafa wax ne: yaa xawmi istaamilu kalaami wa wasiyati wa axriju xubba dunya min xulubikum. Mu ne: yéen sama nit, maa ngi sàkku ci yéen ngeen déglu sama wax ji, déglu sama ndénkaane bii. Ñu ne nag lim ñuy dénk, li ci njëkk mooy génne bëgg àddina ci sunuy xol. Ne képp koo xam ne nag génne nga bëgg àddina ci sa xol, njariñ la ne bokk na ca tastarihu fi daarayni, mooy di ngeen noppalu ci ñaari kër yépp, muy àddina ak feenu jëm ëllëg, muy alaaxira. Mu mel ni bëgg àddina itam, bu sëriñ bi waxee moom rekk doyal na bunt ci waxtaan wi, ndax amaan na nit ki laaj lan mooy bëgg àddina, ngir mën ngaa gis mbir jàpp ne bëgg àddina la, fekk booba du bëgg àddina. Mën ngaa gis mbir itam jàpp ne lii du bëgg àddina, te fekk ak bëgg àddina la. Waaye lu ci mën a xew rek mooy, ci gàttal, mooy nit ki lépp lu muy def rek na Yàlla rek tax. Su loolu amee, xëy na suñu borom ci mbaaxam mën na caa génne lépp loo xam ne luy lore la. Jëmmi àddina ci boppam, bu sëriñ bi waxee ne na ni moytandiku di nga bëgg, mel na ni loolu itam buñ ci sukkandikoo mën nanoo gis ne li ci nekk ci ay lor moo waral waxtu wu ne sëriñ bi din ko moytuloo. Ci biir loolu itam sëriñ bi indi na ci bunt yu bari yoo xam ne daf ci leeral rek lor yi nga xam ne dina juddoo ci bëgg àddina, ngir ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam misaale, mu wax ne àddina mi ngi mel ni ab takk ndeer. Danga koy gis mu nekk fi benn barab, nga jàpp ne dafa sax, Waaye boo doxee ab diir rek di nga gis mu soppi ko. Mu dellu wax ne dund ak doomu aadama dafay romb di jàll. Ab diir bu gàtt doo man lu bari, nga doxaat diir bu gàtt man lu bari, waaye nga doxaat diir bu néew dootoo man dara. Kon ci biir man googu nag ci la Sëriñ Abdul Ahad daa wax ne lu dee fi foye xaju fi, lu dee fi caaxaane xaju fi, lu nuy moye moom taxut muy wax. Kon loolu kenn ku nekk ci ñun mu di ko bàyyi xel, xam ne dund gi gàtt na, te li muy gàtt gàtt man gi moo ko gën a néew, ndax ci biir man googu ak tële ak ay gàllankoor ak tawat dafay nekk ci biir gàttaay boobu. Mu doon loo xam ne itam ni ko sëriñ bi waxee, mu wax ne na ngeen di moytandiku bëgg àddina, ne képp koo xam ne jëfe nga ko nii ma ko waxee, di nga mucc, di nga noppalu ci ñaari kër yépp. Loolu nag lu jara bàyyi xel la, te bokk na ci li ñu war a gën a bàyyi xel muy jamono ji ñu toll, li ñuy wax anniversaire, te nu gis ne dafay bëgg a mel ni nit ñi dañ ko bëgg a xewalaat, te loolu xëy na tubaab yi ñoo ëppoon lu ñu koy jëfandikoo, ndax ni ko sëñ Ahmad Rafaay di leeral rek, ne na ki nga xam ne dafa dund am at ba mu at ma jeex, war naa xool moom lan la Yàlla, lan la wersil Yàlla ci biir at ma. Ndax da ngay gis ku naa am naa 40 at, déedéet, da nga war ne ñàkk naa 40 at, ndax loo xam ne dem na te du delsi, boo nee am naa ko waxin la, waaye danga naa ñàkk naa 40 at. Te dund ak doomu aadama ñaare ku ci am 80 at ak mag daal lay dëgmal. Kon boo ñàkkee 40 war ngaa xam ne kon sa dund li ci dem bari na. Kon jàpp naa ne bu fekkee nit ki day def anniversaire, war na ko xalaat boppam, mu doon bisab fàttaliku Yàlla ak sant ci Yàlla ak xam ne ak dundam mi ngi dem te du delsi. Ndax ni ko Sëñ Abdou Lahad wax rek, bis bu dem dem na te du delsi, noo bu dem dem na te du dellusi, weer wu dem dem na te du dellusi, at mu dem dem na te du dellusi. Kon loolu ñu jàngal ko suñu bopp, waaye itam jàngal ko suñu doom yi nga xam ne ñi ci ëpp jàpp nañ na léegi noonu lañ war a doxe, ba ñu ci ñàkk alal ji bari, di ci def temps bu bari, te duñ leen xamal nag ñoom liñ ñàkk mooy lan, mooy ñàkk nañ li ci seen ak dund am at, te at moomu du dellu si mukk. Ba tey lu jëm ci wàllu àddina, sëriñ bi da cee indi itam ay leeral yu am solo ci xasida googu mu tëndee Hamad Suleymaan, ngir bopp xasida ga rek bari na ñoo xam ne xëy na ñu ngi koy jàng, waaye amaan na dëgg-dëgg xasida ga la ko tax a jóg mën nañ koo bañ a xam, ndax ñu ci bari sax di wax Hamad Suleymaan, te day sëriñ bi ni ñu ko bindee Hamad Suleymaan, ndax Suleymaan jooju tasxiiru Salma la, mi ngi jóge ci tur woo xam ne turu jigéen la, ngir mu tuutal ko nag moo tax nu wax Salma. Ci biir loolu itam Salma foofu du fi taxawee rek turu soxna, waaye sëriñ bi àddina la ci jublu. Moo tax mu ne Hamad Suleymaan bi sarfi an maziyaati kayma taqud zimaami li rasiyaati. Ne na moom àddina jublu si na ma, jël ay may yu bari ngir jëme ko ci man. Loolu nag lim ci jublu mooy ngir mu soppi rek sama bëgg-bëgg, soppi sama itte, soppi sama fàgguteef, lépp ma delloo ko ci àddina. Moo tax mu ne ab abdat li tastaada xalbi xusna bahjatiha wa wajjahat lil hadaya bil mabarraati. Mu ne moom àddina nag mu tàmbali di indil ma ay xemmamtéef ak ay hadaya ngir rek ma sopp ko. Mu ne waxtu wu ne moom àddina mi ngi def loo xam ne dafay teeyal sama bakkan ngir ma Jeng jëm ci moom. Waxtu wu ne itam mi ngi def ay pexey ngir sama xol jeng jëm ci àddiya yooyu muy jox. Moo tax mu ne amsat tu tayyiba nafsi kay amila laha wa xaawalat mayla xalbi lil hadayaati. Mu ne moom àddina itam desul rek, maanaam yemut ci jël ay hàddiya di ma ko jox, waaye def cee boole nag di waxanteeg man waxante woo xam ne da koy misaal rekk ci ku doon labat soxna, kàddu ya ngay jokkalante ak moom ngi ak cofeel dox seen diggante. Ne na moom àddina moom la tàmbali di ko jëflante ak man. Mooy li mu wax ne waxaatabat nii bi maa yad'u li xitbatiha washarat sidqa wa'din bir raxibaat. Ne ci biir waxante woowu nag mu feeñal ci ne moom li muy wax lu dëgg la ci moom. Waaye nag sëriñ bi ne moom xam na ne moom li mu koy wax lépp, lenn loo xam ne lu ci dëggu la amut. Mu ne ci biir waxante woowu nag tawran taji nii watuli nii jawaisaha wa taaratan liya tuhdi bil bushaaraati. Ne na léeg-léeg moom àddina da koy indil ay may, léeg-léeg mu indil ko ay kado, léeg-léeg mu indil ko ay mbégte. Waaye sëriñ bi ne moom xam na ne teyit xam-xamam boobu lu koy jariñ la. Ne na moom àddina lépp lum la dikk dalay nax. Mooy li mu wax ne lakin alimtu wa ilmi sawfa yanfauni bi annaha zaatu maynin fil maqaalaati. Ne na xam naa xam-xam bu wér ne àddina lépp lum la wax, waxam jooja bu ko jàpp, ndax nekkut wax joo xam ne wax ju dëggu la. Mu ne bu ko doon misaal de, moom àddina doo koy misaal ci ku ñuy wax urquub. Urquub nag arab yi ñoo ciy joxe misaal ci ku mën a ne digg la te lam doon digg du ko jëfe. Ci gàttal rek, dafa am kum masa waxal, mooy urquub, dig ko ab tàndarma. Bi tàndarma gi saxee, mu ne ko bu màggee, mu ne ko mu màgg, mu ne ko bu amee ay doom, mu am ay doom, mu ne ko bu ñoree. Bi mu ñoree, mu topp guddi witti lépp. Ki mu ko diggan, bi mu ñëwee fekk ko fa dara. Moo tax arab yi bu ndaa misaal koo xam ne lum la wax du ko jëfee, duñ koy misaal ci urqub. Moo tax sëriñ bi ne kaanat mu'aydu urqubin laha masalan wa ma mu'ayduha xayral xiyaanaat. Nee na moom bu ko doon tëkkale, da koy tëkkale ak urqub moomu ci ay dige, waaye lépp loo xam ne itam dig ne ko, na nga jàpp ne kuy war ci biir wax ja la. Laysa turi safwa illaa xat arat kadaran min baadihi wa tudaari bil makidaat. Nee na moom àddina, waxtu woo xam ne feeñal na luy nuru aw yiw, dëxëñ na ci biir loo xam ne kenn du ko gis, waaye boo ko jëfandikoo di nga xam ne lu lay rool rek moo ci nekk, lu mu lay fexee rek moo ci nekk. Moo tax mu ne moom àddina du feeñal lu baax lu dul ca lu biir lu baax la mu dugal ca luy lore, muy wala turi nafa illa adxalat dararan fiihi wa tudmiru hadman fil maunaati. Sëriñ bi nag nee na loolu bi ma ko xamee ci laa ko juuy jëm ci suñ borom mi nga xam ne moom rek moo mat a jëm, jëmit ci loo xam ne bu fekkee ne jëfe naa ko, suñ boroom dina ma wommet tàbbal ma ci àjjana ji nga xam ne képp ku fa tàbbi, lépp luy aw tiis, aw naqar, suñ borom dina ko teggil. Te it xóorul ay ni ko sëriñ bi waxee ci biir, ñoom ña nga fa ak yu bari yoo xam ne bi boo toppee xasida ak Hamad Suleymaan bi, sëriñ bi mi ngi ko cay leeral. Waaye bunt bu njëkk bi mooy lim ci wax rek ak ba agsi ni fa ojtu anha, mooy ma juuy ko. Kenn ku ne xam na ne sëriñ bi bind na ci yeneen xasida wax ne àddina da ko wanan ginnaaw, sëriñ bi wan ko ginnaaw. Mu dox tuuti, àddina ñëw wanaat ko ginnaaw, sëriñ bi du mooy waat ko.
Waaye bis àddina ñëwee naan bi jébbalaat boppam nag, sëriñ bi ni mu ko wax, axastu min dunya zaadi lil jinaan. Ndax àddina du lu ñuy bàyyi, waaye barab la boo xam ne da nga fay fàggu loo mën a jëfandikoo boo demee àjjana. Mi ngi mel ni rek masalan ku jóge fii dem sawu wala nga dem ci yeneen réew yi, diir ba nga fay am da ngay jàpp rek ne fii dëkkoo fi, da nga fay ñëw ngir fàggu fi loo xam ne boo delloo fa nga dëkkan di nga ca mën a tedd yaag sa njaboot. Kon àddina itam nu jàppe ko noonu, xam ne barab la boo xam ne doonut barab bu ñuy bàyyi, waaye yi am pas-pasam ak yéene lépp luñ fi am ñu delloo ko ci suñ boroom. Loolu nag lu yaatu la. Li ngay jëfandikoo tam lew ci la bokk, li ngay toppatoo sa njaboot, rawantane lu jëm ci seenam njàng ak la ñuy fajoo ak la ñuy xewloo, lépp ci la bokk. Li ngay def ci yoonu Yàlla ci la bokk. Li ngay dimbalee say mbokk ci la bokk. Kon boo ko doon topp, loolu lépp day delluwaat rekk ci li nga ciy fàggu, nga delloo ko ci yoonu Yàlla. Ndax am na beneen xadis buy wax ne jullit bu am kàttan moom la Yàlla gën a bëgg ni jullit bu néew kàttan. Jullit bu am kàttan nag, kàttan ci fànn yu bari la. Nit ki dina ko am ci xel, nit ki dina ko am ci doole, nit ki dina ko am ci alal, nit ki dina ko am ci bari ñoo xam nga xam ne bu jafe-jafe amee ñu ne nañ seeti diw. Kon loolu lépp ci kàttan la tàbbi. Moo tax am na sunu benn boroom xam-xam bu baax buy wax ne ku la ne maa la man, nee ko ci lan. Ku la ne maa la man, nee ko ci lan, maanaam ci lan nga ma man. Ndax wolof day wax ne ndombaak nga leen dajut ndigg. Nit ki moom da nga koy man ci lii rek, mu man la ci la ca des, waaye man ko ci fépp moom yombut. Kon man-man yooyu nag suñ ko boolee mooy tax ñu mën a taxawal lu bari. Bokk na ci ndénkaane bi sëriñ bi ne wajtanibu riyaa wa suxa wal buxla fala taxarnakum alxayaatu dunya wala yaxarnakum billahi alxuruur. Nee na ngeen di moytu njistal, na ngeen di moytu nay, na ngeen di moytu woru ci poñitam àddina mi, waaye itam woru ci dundab àddina. Kon ni ma ko wax ci tàmbali bi, lu ci ne rek mat na waxtaan, ndax lu mel ni riyaa, gistal, bunt la boo xam ne moom rek doyoon na waxtaan, ndax sëriñ bi da cee indi ay misaal yu bari, rawatina ci téere boobu tuddee Masaalikul Jinaan. Boo ko day jàng, yow ci sa bopp sax da ngay mujj am tiit ci sa bopp. Doy na ci misaal rek fi sëriñ bi leeral ne bu fekkoon ne da nga daa julli jullee yoor yoor, muy juróom ñetti raaka yi nga xam ne bu jant bi génnee moom ngay naafila, mu ne nga dem ci mbooloo, nga ne ah, comme que nit ñi bare nga, am naa kersa di julli ci seen kanam ñu ne ma gis, tax nga bàyyi julli ga. Sëriñ bi ne na loolu ngistal la, ndax bàyyi gi nga ko bàyyi, bàyyi ngir jëm suñu borom, waaye da nga ko bàyyi ngir nit ñi. Wala nga nekk di julli guddi, ci biir julli guddi ngay xalaat ne barab bu lëndëm bii ma nekk, moo fi nit fekkande dina xam ne man nit ku farlu laa. Loolu ngay xalaat sa xol rek. Kon booba xalaat nga dul Yàlla, kon bëgg riyaa day dugg. Kon ni ma ko doon leerale, sëriñ bi da koo tënk, waaye lenn lu ci nekk rek doyal na misaal, doyal na itam am njàngat. Moo tax maa ngi soññ sama bopp, di soññ képp koo xam ne itam suñ boroom baaxe na la nga mën di gëstu li sëriñ bi bind.
Ñu xam ne sëriñ bi muy wax mbindam day wax ne sama mbindu loxo wala sama xasiida yi, kon day mel ni taxawaayu diine, ndax islaam dañuy wax ne udxulu fi salma kaffa, islaam da ngay jàpp lépp waaye amul loo ciy jàpp bàyyi la ci des. Kon xasida yi itam ni mu amee xasida yi ñu duruus di ko jàng, ni la amee xasida yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko bind, muy ay ndigal ak ay tere. Ñi ëpp ci nun nag jës bu muwaahibu mën nañ koy xëy di duruus ba ngoon, waaye lu mel ni nag téere yi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan ak xeeti téere yooyu nga xam ne sëriñ bi da ciy jàngale, duñ ko nungoo jàng, duñ ko nungoo liir, duñ ko nungoo xamlu. Te jàpp naa ne loolu mooy li war a jiitu ci am murit, mooy nga xam say farata, xam ni ngay jëflante ak nit ñi. Te loolu sëriñ bi bind na ko ci xasiidaam boobu mu tuddee Naxju. Di indi fàttaliku sax mag ñi, boo masaa gis ku amul ay teggin, mag ñi dinaa kii de daa jàngul Naxju, ndax ñoom booba jàpp na ne yoon wi moom ki ci gën a gàtt àlluwa dina jàng Naxju ak téere yi mu ànd ak. Mel na ne nag boo amee ak settantal di nga xam ne njàng mi ak diplôme yi suñu jamono jii la gën a bari, ndax dëkk bi rek boo ko doon lim ñi fi am ay diplôme ci fànn yépp nag, mooy njàng yépp, moo ëpp 20 at ci ginnaaw. Waaye day mel ni itam loolu baatin bi des na, ndax booy xool itam yàqute gi fi mu ne la gën a bari, ndax bari na ci ku mel ni nun xëy na mën na ne yaa sut àlluwa sa waajur, waaye na sa waajur melan ci aw doxalin, ci yar, ci teggin, ci bëgg lu baax, da wob safaan, est-ce que yow yoon woowa ca nga aw? Kon njàngam kese mi doyut. Am na jàngalekat bu baax bu daa wax ne jàng day taxut a baax, waaye nag bokk na ci liy tax a baax. Kon wasiila la waaye du xaaya, mooy aw yoon la wooy aw ngir ak mbaax. Waaye bu la wóoree ne itam jàng ko ba noppi te awoo ci yoon woowa, day des. Kon ñu fonkaat njàng mi, waaye nag nañ fonkaat yar bi, ndax sëriñ bi daan wax ne kër gi yar bi, kër gi yar bi, ku tegg yar bi bàyyi woo fi dara, waaye ku fi bàyyi yar bi yóbbu woo dara. Kon loolu itam sëriñ bi bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne ñun ñëpp ñu bàyyi wàcc xel, rawante ne tuut tànk yi nga xam ne waxtu wu ne ñoo fi war a wuutu mag ñi. Mag ñi nag dafa mel ni ñoom li jàng doon njariñ moom la sëriñ bi defan ci ñoom, nga xam ne ku ci jëf wala mu wax, soo ko xoolee ci alxuraan fekk ko ci biir. Gannaaw nag ñun xëy na ñun ni ko sëriñ bi daa wax ne yar taqoo mooy bi mu nekk ci tabja tam indil ko ay tut tànk, mu ne amatul jot, waaye nag nañ ko yóbbu ci ku defar ba noppi. Daa di wax ne ku mel ni Balla Faali Jeng defar naa ko. Kon dafa tudd Balla Faali Jeng, waaye ñam àndaleen ñëpp, ku mel ni Cheikh Babacar Ndiaye Cergaan ak Sëñ Aliou Diouf ak Sëñ Mor Maana, kon ñëpp tàbbi nañ ci biir, ndax moom defar na leen ba yàqu weesu. Mu ne kon nag yóbbu leen ko ci mel noonu, buy demee la ma war a def ca ñoom, ñoom te ko ci def. Kon mooy mag ñi ni sëriñ bi bëggan ñoom li mel ni def na ko ci ñoom ba noppi. Kon nag nun ñi nga xam ne xëy na tawféex jooja amul ko, waaye nag am nañ tawféex yi ñii fi sëriñ bi bàyyi itam ak lim bindal boppam bàyyi ko fi, kon waxtu wu ne mën nañ ci sukkandiku. Waaye bu fekkee ne nag boo ne sëriñ bi moo wax nàngam, mu mel ni jàpp ga day des, te boo doon nit ne bàyyi nee na ma nàngam mu dëppoo lu la neex, Nga gëm loola, jàpp naa ne bàyyi diw moom lu mu baax baax, mbindam sëriñ bi moom dara da ko gën a wóor. Kon loolu itam ñu di ko bàyyi xel bu baax, gën a fonkaat njàng mi, gën a fonkaat téere yi, ni ma ko waxee ci biir itam, fexe itam ba li téere yi digle, soo mënta def lépp nga def la ci ëpp, ndax sëriñ bi dafa ne njariñal xam-xam mooy jëfe ko, njariñal xam-xam mooy jëfe ko. Ci biir itam sëriñ bi wax na ne na ngeen di nëbb seen jëf ju baax ni ngeen di nëbbe seeni safaan. Waktumu xasanaatikum kama taktumuuna sayiaatikum. Kon nit ki ni nga xam ne bu defee lu ñuy tere du bëgg kenn xam ko, bu fekkee day def lu baax itam noonu la ko war a nëbbee. Kon nit ki li muy jàng ci Alxuraan, li muy jàng ci xasida, li muy sikkar, li muy julli, li muy saraxe, loolu lépp nit ñi xam ko sax day mel ni gàllankoor la ci moom. Ndax mag ñi, comme li xew léegi, mag ñi daawuñu ko def. Fi ne mag ñi koo ci jaxasoolu kon mënoo xam ban xasida lay jàng, ndax day jàpp ne digganteem ak Yàlla la. Kon nag man ku mel ni man ko demee tey ba bëgg wut sama bopp, jël leneen toftal bi loo xam ne ku xam ne man ñëpp xam sama secret, sama diggante ak Yàlla. Te sëriñ bi nee na ni ngay nëbbe sa jëf ju baax, ni ngay nëbb sa safaan, nag muy nëbb sa jëf ju baax. Kon loolu it lu jar a bàyyi xel la. Kon nit ki li muy def digganteem ak Yàlla, moo xam Alxuraan bi muy jàng la, moo xam xasida gu muy jàng la, moo xam sikkar la, moo xam lu mu mën di doon, war na koo mën a nëbb ba ku ko war a xam du ko xam. Ndax loolu day bokk ci li lay dimbali. Te suñ doxalin àddina yi rek daanaka néewaa la nga ci wax nit moo mën laa wax lam denc sa kontam, bu fekkee am na compte. Ba mu compte itam xëy na alalam dëgg-dëgg mën na laa bañ a wax nam toll. Gannaaw nag suñ doxalin àddina rek la ñuy nëbbee noonu, kon suñ diggante ak suñ borom, kon loolu itam sëriñ bi ne nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu ne wa kullu ma shaxalakum an taati mawlaakum fatrukuhu, wa kullu ma jarrakum ila taatihi fatlubuhu, wala tubxidu ahadan illa lillah, wala taxibu ahadan illa lillah. Sëriñ bi ne bu leen ittewoo lu dul topp Yàlla, te lépp loo xam ne itam dafay dox ci diggante ak topp Yàlla, na ngeen bàyyi loola. Kon nit ki lépp lu muy def war na caa yéene jëf lu baax, ndax innamal amalu binniyaat, maanaam yéene ni mel ci jëf mi ngi mel ni nga doon ñaw rek te fasoo buum gi, mën ngaa xëcc lépp dellu na melam. Moo tax wax na ne ku baax ki Sëriñ Saliou daan wax ne tubaab yi yóbbu woon sëriñ bi, am na ci ñoo xam ne lépp lu sëriñ bi daa bëgg dañ ko caa jàppale ci ay bagaasam, waaye ne leen wuutale woon ak ñi doon liggéey sëriñ bi mooy yéene ji. Maanaam ñoom ban koy def jublu ci yéene liggéeyal sëriñ bi, waaye xëy na service ban doon liggéeyee moo leen ko sant ñu di ko defal sëriñ bi. Waaye ku ci yéene woon rek ci taalibe yéene liggéeyal sëriñ bi, kon lépp loo ci yéene danga ko ci am. Kon jëf, ñoom jëf na, waaye jëf ji dafa àndut ak yéene. Kon loolu itam sëriñ bi leeral na ko ci biir, ne na lépp loo xam ne itam dafay jàppandal sa topp Yàlla, na ne na nga gaaw jëfe ko. Mu ne itam bu leen bañante, ne na képp koy bëgg itam na nga ko bëgg ngir Yàlla, waaye képp koo xam ne itam yaa ngi koy bañ, na nga ko bañ te Yàlla tax. Am na feneen fu muy wax ne na nga bëgg jullit bi ngir lim nekk ab jullit, bañ yéefar bi ngir nim weddi Yàlla. Wax na ne am na ko ma sa ñëw ci sëriñ bi Am lu ñu koy wax ci keneen ba kàddoom daanoo, sëriñ bi ne ko waaye moom moo ma la gënal, ndax kooku sama jëmm la bañ, te yow jëmm yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga bañ, te man képp ko bañ jëmm yonente bi mënuma laa bëgg. Kon gis ngeen sëriñ bi ba mu gisee. Kon képp koo xam ne ab jullit la rek, nangu bëgg ngir ni mu nekk ab jullit, xëy na gannaaw bëgg na Yàlla rek, kon na nga jàpp ni ñu def lépp xëy na ñuumte la wala ñàkk xam. Kii di ab yéefar nag ak lu mën da defal, da nga jàpp ne yow sa jëmm la bëgg, waaye jëmm bëggul jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te ku bëggul jëmmi ngën gi mbindéef ak lu mën a defal rek, da ngay jàpp ne yow loola moo ak neen nga yemale. Kon loolu itam sëriñ bi indi na ci lu bari ci diggante bëgg te Yàlla tax ak bañ te Yàlla tax. Bëgg ab jullit nag bari na ay njariñ lool, bari na ay njariñ lool. Moo xam mi ngi lay jariñ waaye laa donte sax mi ngi lay lor, teewul la nekk ca moom ci baax rek ba mu nekk ab jullit, loola nga koy jàppe. La ca des nag nga fexey nu mu dañe, ndax bari na xëy na bañ nit wala contre ko te fekk booba ni ko benn kilifa doon waxe ci bërki dem bi amee ab jataay rek, jàpp naa sax mi ngi ci mbooloo mi, muy wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëñ Modou Moustapha dafa mas a dem ci barab bi mu ñëwee ci kër gi, mu dégg kuy wax ci moom loo xam ne xëy na dafa jàpp ne kii wax ja maanaam doonut lu yellu sëñ Modou Moustapha, waaye dafa wax ne kooku day daa am lu manqué, dafa am lu manqué. Ki mu àndal mu ne ko fexeel ba xam moom muy wax lu manqué. Nee na bi ko sëñ bi nimi ko ñu wax ko sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Modou Moustapha taxaw ci itte jooju, itte jooju saafaru, mu wëlbati ko def Cheikh Mouhamadou Moustapha ab soppi. Kon gis ngeen sëñ Modou Moustapha wax li wax ci moom ne moom daana wax ne moom baatinam da koo denc fële, waaye lépp lu muy jëfandikoo am xelam la ciy jiital. Kon gis ngeen ne foofu jëfe na fi xel ba xañ na mbañeel ba ko kee bañal, fexe na ba saafara ko. Sëriñ Cheikh Mbacke itam ci la ñuy daanele, wax nañ ne mas noo ñëw ci moom na ko diw de xëy na jubuwu la, muy séddale kan jàpp ni jubuwu ko mu jox ko ci cër bu kawee. Am ko ko daa diw mii da nangam, mu ne ko ki nga xam ne jubuwu la te booy séddale teggi ko, kon kañ lay jublu? Ki la jubuwu te booy séddale teggi ko, kañ lay jublu? Ab diir la ko def, ñàkk jubu googa su borom wëlbu ko ba jubluwaat ko. Kon mbir mu ñëw itam li naa sa feebar bu nekk am na lu koy saafara. Kon nit itam bu jàpp mukk ne nit damaa bañ, da ngay jàpp rek nga xëy na di la déggoowul ci ay kàddu wala dafa am fu ñu réew, waaye bu ngeen waxtaanee rek juboo. Kon ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi diñ ko doon leeral yéene rek, waaye xam naa ndénkaane bi des na. Kon incha allah bu fekkee ne suñu borom dogal na ko ci yeneen jataay rek ñu mën ko ci wéyal. Xam naa lu ci dëng nag ngeen jéggal nu ko, lu ci jubit ñu def ko àddee sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Alhamdulillahi من كان في قدر أو